Monsieur le Président, lu may ubbee suma waxtaan ci wax waa réew mi ñu bañ a naxasal xelu kenn. Sénégal, bu mu tàmbalee am constitution 1960 ba tey, def nañ ci 41 réforme boo xamee ni réforme constitutionnelle. Ñaar rek moo ci jaar ci réforme, 39 yëpp dafa jaar ci parlement. Ci ñi nga xamee ni ñoo fi def réforme bu jaar ci référendum, ñaari président rek, président Senghor ak président Macky Sall. Kon nag lii ñu def tey yoon la, parce que nit bu defee mbir 39 yoon, bu ko buggee ñeent fukkal jaar ko fa mu ko jaar foofu. Ndax nag bu ñu nekkee ay représentant du peuple, président yoon may ko mu mën a def référendum wala mu jaar ci Assemblée nationale, mu jaar ci Assemblée nationale. Ñun ñi nga xam ne ay député majoritaire lañu, ànd ak moom ci liggéeyam, dañuy ànd ak moom voter ko loolu, parce que xam nañ loolu moo gën ci réew. Loolu moo tax bi ci des, gis naa ñu fi invoqué l'article 52, waaye le article 52, Yàlla buñ ci yegg, parce que loolu musiba la. Dem bay jox président ay pouvoir exceptionnel, ñun ñi nekk fii yëpp, Sénégal yëpp, kenn ñaan. Te nag ma leen di wax ni ba ñu amee constitution 63 ba léegi, article 52 baax na, kenn musu ko dindi. Xam nga kooku nañu ko bàyyi teg ko fële. Ñi nga xamee ni tam ñi ngi wax jëmale ci ni président warul woon fal premier ministre ba pare di ko nommer ministre, ainsi de suite. Bu ñu amee lu leen jaaxal, waaye dañu def recours Cour suprême. Ñun on respecte la séparation des pouvoirs. Bu boobaa bu ñu defee recours Cour suprême, bu fekkee ni président dafa nekk ci illégalité, bu boobaa cour bi dina ko ni président kat yow da nga nekk ci illégalité. Waaye nag bu leen ñu ku sa noon li sëlëb doo gaaw a set, bàyyi leen ak li ñu nekk rek, parce que réew mi la ñu liggéey, ci réew mi la ñu àndal, te li ñu ànd ak réew mi bëgg ko mooy président alal ji nga xam ne ni natt nañ ko jox ko mu mën a liggéey ba ku nekk mu jeexital ci yow ci askan bi. Ka nga xamee ni képp koo xam ni sénégalais ak foo mën a nekk tey, lii président jot a def bi mu toogee ci bopp nguur gi ba léegi, ñu wàññi léegi mandat bi, te mandat bi fu ko wàññi, président ba ko proposé ci référendum, ba mu ko proposé voté wu leen ko, yéen voté wu leen référendum, non ngeen voté, ñu voté oui. Tey ngeen bëgg ñëw naan ñu fii la baax, fii la baax, bàyyi leen ñoom ñu moom. Ñun ñi ko voté woon xam nañu li nekk ci biir, xam nañu njariñ ji nekk ci biir. Kon borom dëj bi mën naa jooyal dëj, waaye nag yéen bu leen ñu jooyal suñu. Léegi nag li ñu gis ci mbir mi mooy ñun jàmm rek lañ ci gis, ndax askan wi la ñu fi nekkal, askan wi la ñu bëgg président li muy def mu gaaw ta baax. Gaaw ta baax nag mooy lépp lu mu yëkkati ak foo mën nekk ci Sénégal nga yëg ni politique bii président def kat egsi na ci waa askan wi, egsi na, dugg na ci gox goxaat yi, dugg na ci taax yi. Sénégalais bu nekk ak foo mën a nekk yaa ngi koy yëg. Loolu mooy njariñ. Da ngeen bàyyi ñun ñu ngi liggéey, ñi ñu àndal jig nañu, Benno Bokk Yaakaar la ñu àndal. Tàmbali ko 2012 ba tey, saa bu ngeen xëyee ni day tas, waaye tasagul te du tas mukk, parce que dañu fas yéene téye nguur gi 35 at. Loolu mooy suñu yéene. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum.